Ginnaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala ci xéewalam yu màgg yu bari yu takk yim nu defal te gàllu nu ci dara, ginnaaw bu nu bindee ngir nu jaamu ko, sottil na ay xéewal yu àdduna ak yu àllaaxira, te yi ci ëpp tekku ko ci sunu jaamu Yàlla. Lu nu neex la nuy def te teewul xéewal yi sotti ko rek. Muy loo xam ni sant ci war na ci xol ak ci cër ak ci làmmiñ, parce que ci xol yi di ko jëf ci cër yi soog koy tudd ci làmmiñ yi. Sant tudd ci làmmiñ moo ci mujj, xole ci jiitu, cër topp ci, làmmiñ soog koo tudd. Làmmiñ seere rek la, waaye seere lu amut mooy loo xam ni sa xol fasu ko wala say cër jëfu ko, nga di ko tudd ci làmmiñ, loolu seere lu amut la, amul njariñ. Kon nanu sant ci ñetti xeeti sant yépp kemtulaayal sunu kattan, sunu borom nangul nu ko, Yàlla na nu ci dimbale. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne daf koo yónni woon ngir mu won nu yoonu yërmande yi, ngir yónni ko ngir rek yërmande képp, mu won nu yoon wi ngir nu tege ci. Muy julli ci moom, di sant Seexuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne bi Yàlla yónnee yonent bi ci nun ngir yërmande, yonent bi won nu yoon wi, noon yi galeen yoon wi fas yéenee duñ ca jaar, moo nu xettali ba tàggale noog noon ya ba nu mën a tege ci yoon wi. Loolu fokk ni di ko seere, fokk ni ko def sunu xol, fokk ni di ko ci jaajëfal. Yal na nu ko Yàlla fayal. Li ci des mooy nu waxtaan nag ci tomb boo xam ni ci la nu toll, ndax nag na ngeen xam ni jamono ñett rek a fi am: li wees ak lu teew ak li ñëwagut. Booy wax ak nit ñi, di wax ak ñoom ci li wees, mën naa am duutuñ ko fay daal ndax wees na ba noppi, te fekk na nag sax mën naa am njariñ, ndax mën nga caa tirer leçon yoo xam ni boo ca jaaraatee da nga xam noo cay jaare. Booy wax ak nit ñi ci li ci kanam te egseegul, mën naa am lu ñu dégg fi ngay waxee te fekk fu ñu war a waxee la, ndax bu egsee nga xam foo cay jaar. Waaye nag booy wax ak ñoom ci li teew ñu du ko dund, loolu moom danañ ci mën a jariñu. Képp ku ca mën a jariñu danañ ci jariñu. Moo tax nag jamono jii nu toll, képp ku jàkkaarloog nit di aw nit di wax, rawatina nga di jullit, yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfandikoo alxuraan, di jublu xibla, di julli, jamono jii nu toll am na loo war a wax ak nit ñi. Mooy yàqu teg jamono gu teew boo xam ni mi ngi yàq ci jullit ñi lu bari. Kon nag kuy wax ak jullit ñi, ñu foofu nga war a wax ak ñoom. Jamono jii nu toll nag, li teew te ma ta waxee mooy politique. Politique ci nañ toll. Politique nag man bu ma ciy wax, maa ngi ciy waxee anam gi ci diine am, gi ci diine moom. Geneen anam ga ca des dama koy bàyyee ña ca des, waaye anam gi ci diine moom nga xam ni moom la ci kilifa diine war a dugge, moom la ci jullit bu ne war a dugge, moo xam ku moo xam rais nga, moo xam marus nga, moo xam da ngaa jiite, moo xam dañ laa jiite, ni nga war a dugge ci politique te di jullit, ni nga ci war a dugge, anam googu laay waxe man. Kon politique, jullit bu ne ko war a def, kilifa diine gu ne ko war a def, ndax lu ne politique la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam politique la. Baat bi day bàyyi baatu tubaab, arab di wax siyaasa, wolof di wax aw doxalin, aw doxin. Aw doxalin nag mbir mu ne, même kër aw doxalin a ko yor, lépp lu mu doon lu ne diine aw doxalin a ko yor, lu mu doon lu ne aw doxalin a ko yor. Kon politique baat bi baatu tubaab rek la, waaye tekkiwul ne daa bon, waaye baatu tubaab rek la. Waaye yow mi nga xam ne nag nax nañ la, nelawal la ba buñ nee politique nga ni ku baax waru koo def, ba buñ nee politique ba nga ni nitu diine waru koo def, yow yaa ngi ciy nelaw ba tey, yaa ngi ciy nelaw, yaa ngi ciy ñàkk yeewu. Yeewu nag jot na, xippi ba di xool jot na, jëfandikoo xel yi jot na, te alxuraan borom xel yi rek lay waxal. Nanu yeewu, jëfandikoo ba te xam ni lii politique suñu jamono jii nu toll, ñun jullit dinoo ko war a def, téye ko ci sunu loxo, nangu sunum réew, teg ko ci loxol ab jullit boo xam ne dana ko teg ci yoon wi lislaam bëgg. Kon jamono jii nu toll, képp kilifa diine yi ñoo war a jiite politique bi, taalibe bu ne, jullit bu ne war nga cee bokk, ànd ci ngir ñu nangu sunu réew, nangu sunu bopp, teg nangu sunu bopp ci loxoy tubaab yi. Ndax kenn kenn ci yéen amul kenn ci yéen ku nattable ne réew mi ci loxoy tubaab yi la nekk fi mu ne. Kenn nattable wu, ñëpp a ko xam, ñëpp a xam ni réew mi ci loxoy tubaab yi la ne. Loolu nag jóg ngir foqar ci ko ci seeni loxo, yoralaat ko sunu bopp, teg fi koo xamante ni kii nitu diine la, koo xam ne ki danañu jiite ci diine, ndax diinu wa siyaasa mënuñoo tàggoo, muy àdduna ak alaxira mënuñoo tàggoo. Te alquran moo ni wala tansa nasibaka min addunya fa ahsin kama ahsana allahu ilayka, waaye wala tansa nasibaka min addunya. Adduna diis ko fàtte, sànni ko ci gannaaw, ne sama yoon ñëwu ci, bàyyee ko ay kàccoor ñu yor ko.
Teg ko ci yoon woo xamante ni fokk ca ngay jaar. Booy attewu doo attewu ci diine, booy jaay doo jaay ni diine nangoo. Lépp looy def ñu tegal la ko ci yoonu tubaab, duñ la ko tegal ci yoonu diine, ngay dund ci loolu te mën koo dindi. Loolu bokk yi man yi ak nelaw na nañu yeew te jëfandikoo sunu xel yi te xam ne sunu borom xel rek lay waxal. Jot nañu nangu réew mi ci sunuy loxo, ndax réew mi dañoo wax ni 95% yaa jullit la, même bu doon 51% ay jullit la, nun kon noo am majorité, noo war a yor réew mi. Waxuma dara, noonu dem ba 95% wacc sunu bopp ci loxoy tubaab yi, ñu duñu giite, duñu jéele fu leen neex, ku leen neex lañ fi samp, ku leen neexut du fi ne. Ah, ci te ci dara yorewuñ ko dara lu weesu ay xupp ak xiixaan ak neexal, ay xupp ak xiixaan ak neexal. Ma ne ab jullit nag saa su weesuwul xupp, weesuwul xiixaan, weesuwul neexal, ak njullit nekkatu fa, ak njullit nekkatu fa, ngor nekkatu fa. As gor day am fit, as gor day ñeme, ay gas gor day moom boppam, kenn du ko gor, kenn du ko xupp, kenn du ko xiixaan. Sunu maam ya day même ña ca doonoon ceddo ci bañ lañ dee, même ña ca doonoon ceddo ci bañ lañ dee, te daañ lañ doon bañ lu jër te bañ la dax àdduna rek la woon. Waxuma laa nun nag ñu nit diina nekk fi lislaam ba noppi na yàcc nekk ci loxoy tubaab yi, ñu duñu jiite, duñu jëme fu nu nekk, foofu leen neex. Ma ni bokk yi loolu dindi ko jot na. Bu leen fu ñu wax ngeen ni fu ñu ne politique ngeen ni imam ji lu tax muy wax ci politique, ngeen ni sëriñ bi lu tax muy wax ci politique. Sëriñ si nag ñiy dugg ci politique ay xeet lañu. Am na ci ñoo xam ni nit Yàlla yu sell lañu yoo xamante ni dara raxu ci, waaye nag suñu borom dinañ di xamal loo xamante ni lii noonu xamuñu ko, te it ñu yor responsabilité mbooloo mi, war leen a digal, war leen a tere. Ñooñu bu ñu diglee la ñu digle la muy niir niir lu dëng ci yow mooy la gën ak donte xamoo ko. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ni Sëriñ Fallou defoon, ni Sëriñ Abdou Lahad defoon ba mu ne ku wateelul Abdou Diouf wor nga Sëriñ Tuubaa, kenn ku nekk tëb di wax. Waaye ba mu weesoo nee na kilifa li ma wax su ma ko waxul woon dana gis ci jiyee ci réew mi jiyee joo xam ne duñ tàggoo moom, kooku daa xam lu xamul. Cheikh Mountakha mii xaw ma dana digle, xaw ma du digle, waaye bu digle woon nanu xam ni foofee la ne. Sëñ Tuubaa la fi nekkal, nitu Yàlla la. Sëñ Tuubaa dong nga ko ñor, diine dong nga ko ñor. Bu dee àdduna am na ko ba mu doy, liy jaar ci loxoom ci milliard te soxlawu ci dara, kenn xamul nu mu toll. Kon kooku neexalul kenn, jubluwul kenn, bëggul kenn, Yàlla dong la faral. Bokkul ak nag ki nga xam ni doomi diine la, doomi kilifa la, waaye àddunaa ko ñor, mu jóg sóobu ci yoonu politique, mu jóg sóobu ci politique bi. Kooku bu kenn sañunu ko, bu kenn sañu ko, sañ na ko, waaye nag daa am nu mu ko sañee. Nam ko sañee mooy nekkal fa diine. Lépp lu diine di bañ mu di ko fa xeex, lépp lu diine di bëgg mu di ko fa dugal. Saa suñu yëkkatee loo xam ne diine bëggu ko, mu bañ ba tëdd ca suuf ak lu mu ko mën a jural. Saa su gisee loo xam ne diine bëgg na ko, mu yëkkati ko ak lu mu ko mën a jural. Loolu mooy li nga xam ni moom la kilifa nitu diine war a dugg ci politique. Waaye nag kilifa jur la ngay nitu diine, ñu jaar la fañ la war a jaarale, nga xëy futti ko dugg ci politique ngir tuut si ci am, loolu dara jëru ko bokk yi. Loolu neexut la Yàlla de, loolu dara jëru ko. Te it nag Sëriñ Tuubaa nee na wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Képp ku bokk ak ñoom seen teraange ji fii tey, bu ëllëgee seen toroxte gi da nga ko bokk ak ñoom. Kon daw wuti leen ñu di la jox ay millions, di la jox ay tracteur, di la jox ay nangam ak nangam, nga di leen faral ndax bëgg ku leen wateel di ko digal say taalibe. Loolu ma ni bokk yi dara jëru. Te képp ku ko def toppale warul kenn, képp ku ko ca topp lu la ca dal yaa ko teg sa bopp. Kon liñ ci war a duggee mooy nekkal ci diine, nañ ci nekkal diine. Te ñu xam ne lii ñu leen di wax tey moom dañu waxoon seen maam démb. Kaay politique, boo ñëwee politique da nga ci am ay don, da nga ci am ay millions, da nga ci am ay kër, da nga ci am ay suuf, da nga ci nangam. Loolu la ñu waxoon sëriñ bi. Qaalu li yarkan li abwaabi salatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diini. Sëriñ bi dañ ko ñëwal politique. Boo politique da nga am ay don, da nga am ay alal, da nga am nangam, da nga am lu ne ñu ko da nga ko am. Mu ni leen Yàlla doy na ma taman doyloo naa ko, aw ma soxla ci lu dul xam-xam ak diine. Loolu la seen maam waxoon. Loolu nag lañ leen di wax tey jii ñu du ko nangu. Ñëwal politique ñu jox la ay millions nga nangoo politique, ñu jox la suba nga nangoo politique. Booy politique boo ñëwee dafa nekkal diine, waaye ki la jox li nga bëgg kooku nga fi nekkal, li mu bëgg loolu ngay bëgg, lu mu bañ ngay bañ, lu mu wax lu ngay wax, doonte diine nangu ko, wal iyaadu billah. Loolu bokk yi dara jëru ko, loolu kenn mënu koo layal. Nan góor góorlu nag nun taalibe yi noonu, nan góor góorlu te xam ne du caagee ni nag ku ni kilifa laa rek topp ko war na, déedéet. Topp moom ñi ngi ko war a def ci li neex Yàlla. La taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bul topp mel ni mbindeef ci lu neexul ci ko bind, ndax di ki la bind kat moo leen di boolee teral ëllëg, buñ dee toroxal wa iyaazu billah moo leen di boolee toroxal te kenn du ko mën a faj.
Kon saa su kilifa diine gi nekkee ci loo xam ne xam nga ni dëgg la, topp ko ca. Boo xamee xam nga ni lii du dëgg, téyel sa bopp jaar fee. Bu mu góor bu mu la wax lenn wala mu doon ci yow dara ba tax nga nangu koo topp ci lu dul noonu. Kon ma ni bokk yi, politique noo ko war a def, nañ jóg noonu ñëpp politique, nangu réew mi ci sunuy loxo, teg ko ci loxo yi koo xamante ni ki dana nu ko tegal ci siraatul mustaqim nu ko Yàlla bëggee. Yàlla na nu Yàlla dimbale ci kattanam ak mbaaxam ba nu jotaat sun bopp. Yàlla na nu Yàlla dimbale ci siraat ba réew mi tege ci siraatul mustaqim. Waaye loolu nag noonu noo ciy jéem, rawatina nag ci gone yi, ndax gone mag ñi lu bari raw na ci ñoom. Bari nelawal nañ leen ba nelaw nañu, waaye gone yi nañ leen dugal ci daara yi ñu jàng seen diine, nañ leen dugal ci daara yi ñu jàng Alxuraan, ñu jàngal leen seen diine. Ba ñu jàngalee si Alxuraan, jàngal leen seen diine, buñ demee jàngi tubaab bi kenn du leen mën a wàññi, kenn du leen mën a réeral. Waaye nañ jàng seen diine njëkke. Li yàq li ci bari, li ko ëpp li ko yàq mooy fab doomu jullit ñu dugal ko ci école ba mu jàng tubaab képp, jàng politique képp, jàng àdduna képp, diineem jàngu ca dara, faatiyee sax mënu ko tari. Kooku mooy ki nga xam ne bu ëllëg si biir fu ñu ko jëmee fa lay jëm. Nañ jàng suñ diine, lu ñu weesutu nan ko dabu suñuy doom, jàngal leen diine, yar leen yaru diine, defaraat xol yi, tarbiya ruhiya, ya defaraat xol yi ba nga xamante ni boo ëllëg si biir kenn du leen mën a détourné, du leen jëme ci lu neexul Yàlla. Asalaamaaleykum.